Bu ko defee rek, ñu àddu jëm ci li nga xam ne mu nekk beneen ponk lu ñeel lii di audition bu Boucar Diouf, ancien allié bu Diomaye président. Ni ki démb nag ndey moom mu taxawaatoon ca kanamu la nga xam ne moo nekk kanamu yoon, waaye ginnaaw ba ñu ko laajee ay question, moom tamit mu daal di tontu ca loolee nag. Ndey, dafa am loo xam ne vraiment man surprendre na ma ci, mu nekk ne moom Boucar rek dafa daal di xamle ne pare na tey jii pour retirer li nga xam ne moo nekk postam, ndax maanaam ba muy wax jëlul woon décision offensé ki nga xam ne moo nekk la personne du premier ministre di Ousmane Sonko. Donc loolu daal mooy sa tënk la nga xam ne Boucar daal na koy xam ne ci biir audition ba.
Am na solo bu baax a baax a baax. Donc Bougar Diouf, gannaaw ba ñu ko convoqué, daal dinañ ko déglu, maanaam akum baatum tool akum baat akum tontu boo xamante ni ca loolee laa leen di digtal ay kàddu yu Bougar lan la wax enquêteur ya. Donc ñu fàttali ni moom mii moo fi nekkoon ci Diomaye président. Xaw ma ndax ma nga fa nekkatu fa, ndax sax moom ma nga fa la jàpp, ndax poste ba mu defoon moo ngi ci naan Bougar Diouf Diomaye président. Donc nag ma fàttali, parce que man moom dama fay toog toogaayu fàttali. Bougar du ci kaddu yi la njëkk a wax ba tax ñu teg ko ci loxo. Bougar yàgg naa wax depuis sortie premier ministre Ousmane Sonko, wala sax mën naa ko tuddee sortie njiital parti Pastef di Ousmane Sonko. Gannaaw ba mu génnee addu ci yenn ponk yi, ca la waxee woon ni Sénégal daal autorité la daal di manqué. Ca la waxoon aussi ni le président Diomaye, yow ci boppam lii xew ci réew mi mën nga koo faj. Ca la waxoon aussi daal di ni boo leen mënul jox leen ma, man ca boppam ma daal di ca def la ma ca mën. Donc nag ca boobu la commencé woon di manipuler, ca boobu la commencé woon ni Ousmane Sonko dafay lorñe chaise ki nga xamante ni mooy le président Diomaye, naan Ousmane Sonko dafa bëgg a nangu président chaise président Diomaye ak i pouvoir am. Donc loolu ñëkkoon loo xam ni ñëpp dañ doon wax ni lii war nañ ko cee war a mën a woo. Ba Aïda Mbodj sax génne woon na ko ci li nga xamante ni mooy groupe boobee, mooy groupe Diomaye président. Mu ni sax moom buñ ko ci génnee dinañ ko ci dugalaat, ndax bii mooy quatrième fois ñu ko ciy génne di ko ci dugalaat, parce que xam nañu utilité bi mu leen amal. Mu delluwaat daat ni ñoom waa Pastef sax dañ leen daan financé ci jamonoy manifestation yi, ci jamonoy seen parti boobee nga xamante ne boobu la ñu teg, dañ daan jël ay financement yoo xam ne extérieur la daan jóge. Loolu it am ci koo xamante ni sax porté woon na ca plainte, muy Ndéné xawma, Ndéné Diouf xawma, porté woon na ci plainte. Donc ñu ci bëri aussi daat ni woon loolu danañ ko ca woo, dañ ko caa war a woo, parce que lii mu yëkkati ci ay kàddu yu tuuma teg ko ci Pastef les patriotes, mérité nañu woo ko ci. Léegi nag boobu ba léegi kenn woowu ko. Mu mel ni Bougar amul. Dafa demoon cib sëriñ, ñu ni ko: Bougar, yow fii Ousmane Sonko toll, fii Diomaye toll, tant que demoo kaso doo ci doo ci doo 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 fa toll. Léegi nag mu daal di dàbbali. Dàbbali gi nag moo ko convoqué lu dàbbali gi mooy lan? Dafa def post daat ni kii di Guy Marius Sagna, daal di bind tamit Waly Diouf Bodiang, daal di tagee seen i ay followers, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di topp pour ñu siiwal mbir mi, daal di ni Ousmane Sonko na wax waa Casamance ñu arrêté di dem di jënd ji ay armes. Maanaam mu mel ni Ousmane Sonko xam na ni waa Casamance dañoo dem di jënd ji ay armes, ba mu naan ko waxal Ousmane Sonko na wax waa Casamance ñu arrêté di jëndi ay armes, muy benn ponk bi. Te loolu nekk loo xamante ni tey Amidou Djiba mi bu ñu ko téewee, bokk na ci kaddu ya mu doon yëkkati ak la nga xam ne bëggoon nañ ko ca Casamance, muy jàmmi Casamance dellu si, te dellu si na ak plan Diomaye Casamance bi. Ña génnoon Casamance ñu ci bëri delluwaat nañ ci seen i dëkkuwaay. Jean Michel ba nga fay def liggéey bu am solo tim taal aussi ak yu ni mel. Donc moom ci boppam mu yëkkati kàddu yooyu, mais yemul ci kàddu yooyu. Dafa daal di ni li nga xamante ni moo tax ñu daal di affecté général Kandé, bokk na ci dañ ko bëggoon a yóbbu fee ci New Delhi pour bëgg a orchestrer la ñuy orchestrer. Voilà, mu mel ni moom kii di général Kandé daal moo leen tere woon a def lañ bëgg a def. Léegi dañ koo jël yóbbu ko fële pour mën a def lañ ñuy bëgg a def, daal di Ousmane Sonko ànd ci ak ñoom. Loolu la wax. Léegi nag daal di bind daal ni moom réccuwu ci dara, te heure buñ ko woowee dina dem wuy ji. Muy ay kaddu ci poste bi ba tey. Daal di ni moo ngi woo waa Y'en a marre. Moom Bougar Diouf moo ngi woo ñi nga xamante ne mooy société civile bi. Loolu la daal di bind. Nee na mu ngi woo les patriotes, daal di bind Bougar Diouf Diomaye président signé. Loolu la def. Ba ñu ne Bougar Diouf convoqué nañu ko, mu defaat beneen poste daan ni day assumer ay responsabilités. Maanaam tey lii moom moo ko wax te ba pare dafay assumer ay responsabilités. Man kon donc li nga ci mën a jàngat mooy Bougar Diouf am na ay preuve am, li muy wax nii c'est fiable, am na fu mu ko jëlee, am na ci lu leer loo xamante ni foofu la ko daal di teg. Ba ñu woowee Bougar Diouf teg ko loxo. Ba ñu ko tegee loxo ci premier jour bi, maanaam ca vendredi ba. Ba ñu ko convoqué, mbir mi dem ba ci ay 18 heures ci la fekkee taw bu métti ba keroog fii.
Donc Bougar Diouf, ñu daal di jëlandi ay information ni audition ba jeexagul, Bougar jël na li nga xamante ni mooy ab page Facebook am, publier ca ba sax taskatu xabaar ya tee woon feefee ci buntu cybercriminalité, ña nga xamle woon ni benn raq Bougar Diouf génn na pour wax leen ni leen Bougar libéré nañu ko, préparé leen pour jël ko. Naka te Bougar nee nañ téléphone am ca boppam la yoroon ca biir ba bind ci page Facebook am. Par la suite maa ngi doon wax sax Fallou naan ko demal xoolal ma gaaw lan la publier ci page Facebook am. Mais après ba ñu ñëwee dañu fekk ne dañ ko supprimer. Je sais pas ndax moom en personne moom moo bind mbir mi, wala dafa am keneen koo xam ne mi ngi yor page am ci këram wala feneen fa mu munti doon, bindal ko ci page Facebook am pour publier ko. Ba raqam ji nekkoon foofu assisté woon ko jour boobu, génnoon na pour préparer taskatu xabaar yi pour leen Bougar libre na. Ba ñu toogee nag ay 21 heures voire 22 heures, ci la ñu xamle ni Bougar dañ ko mettre en garde à vue. Maanaam Bougar génnul, musul génn, waajul pour génn, waaye dañ koo teg di ko surveiller, di ko xool pour xool ndax dañ ko yóbbul procureur, ndax dañuy andiwaat yeneen i audition. Donc nag tey yenn ci li nga xamante ne mooy baatukum tontu génn na. Bougar ba ñu ko laajee umul ni ko kaddu yii nga yëkkati, ana fan nga ko teg? Bougar nee na moom ci ab journal boo xamante ni mi ngi tudd journaldupays.com, nee na foofu la gisee mbir ma, daal di ko reprendre aat. Maanaam kon Bougar bi nga xamante ni moom moo doon wax naan man j'assume mes responsabilités, Bougar bi nga xamante ni da doon wax ni man buñ ma woowee damay dem wuy ji, mais ci liñ ma laaj dañ ma koy tontu. Bougar moom moo dikkat tas yaakaaru askan bi ci naka?
Ci lan?
Li mu tasee yaakaaru askan bi, jàppoon nañu ni Bougar moo fekkee fu ñuy jëndee arme, wala Bougar moo gis fu Ousmane Sonko di protéger waa Casamance pour ñu dem jënd ji ay armes. Mais Bougar naka te wéeruwaayam, Bougar information yu mu doon génnee, jógeelewu ko fenn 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 lu dul nee na ci journaldupays.com. Foofu la dem gisee information bi, dem reprendre information bi, dem taqal ci Ousmane Sonko, sosal Ousmane Sonko, sosal waa Casamance, sosal kii nga xamante ne mooy le président Diomaye, parce que président Diomaye ci boppam moo daal di ordonné kii di général Kandé jóge foofu daal di dem ca New Delhi. Mu nekk ay infraction yoo xamante ni da koo daal di commettre. Léegi nag ñu jàpp ni dañ ñëwee day assumer, daal ni vraiment mbir maa ngi nii, preuve yaa ngi nii, li ma leen doon wax lu am la. Bougar ñëw di daw res teg si daal ni moom bu ñu ko waxee sax na supprimer poste boobu, pare na pour supprimer poste boobu. Mais umul ñii, est-ce que ay nit lañ?
Lan moo tax nga wax loolu?
Parce que ñii dama jàpp ni man dañoo ñeme Ousmane Sonko, ñeme le président Diomaye, ba pare ragal yoon. Ñii dañoo ñeme askan bi, ñeme sénégalais yi, ba pare ragal police. Ba pare man beneen bi ci des, Bougane, man Bougar bëgg naa ñu saytul ma ko ndax Bougar wér na, parce que kaddu yi nga mën a yëkkati, muy kaddu yu rëy, kaddu yu diis, li ñu naan gros mot, moom la Bougar yëkkati, kaddu yoo xamante ni mën na indi akum guerre ci diggante dëkkam dëkk, kaddu yoo xamante ni mën na indi akum guerre ci diggante waaso, maanaam xeetam akum xeet, kaddu yoo xamante ni tey mën na ci jàpp ni premier ministre bu Sénégal dafay protéger benn wàll ci Sénégal pour ñoom ñuy dem di jëf def ay ñaawteef, di jënd ay armes. Donc premier ministre ba yëg na ko. Mën nañu jàpp ni aussi président de la République dafa am complicité ak premier ministre bi ba ñu jël kii di général Kandé, jëlee ko ci Casamance, yóbbu ko ca fa nga xamante ne mooy New Delhi. Maanaam loolu ñoom lu ñu préparé woon la pour mën a accorder ñenn ñi ñu mën a dem jënd ji seeni arme pour def ay ñaawteef. Loolu népp nekk ay kaddu yoo xam ne dafa daal di réunir ci lu mën a taalum réew. Ci lu mu mën a taalum réew. Man du ma wax ni Ousmane Sonko kese la sosal, sosal na le président Diomaye, sosal na Ousmane Sonko, sosal na waa Casamance, ba pare toog woo àdduna wërngal këpp ni leen ñëw leen ngeen partagé ci loo xamante ne yow foo ko jëlee nga ne ci ab journal nga ko demee gis. Journal boo xamante ne mi ngi si réew mi, foofu ko demee dem gis ko. Mais ñii, est-ce que umul xëy di dëggantaan ñi ngi réfléchir? Ñii, est-ce que ñii parfois jar na ñuy yóbbu ñenn ñi kaso? Est-ce que duñ leen yóbbu faan xool leen ndax ñoom wér nañu wala wéruñu? Parce que tey umul, yow lii doo ko def, man mii tey duma ko def, te ñi ñuy seetaan yaakaar naa ni te tey duñ ko def. Mais tey gis nga yenn mbir yi bu ko nit defee, umul billaay, parfois laataa ñu laa yóbbu kaso, lan la yóbbu fan ba xool la ba pare ndax yow wér nga wala yow wéroo. Parce que nit buy taxaw di fëgg dënnam naan bu ñu ma woowee damay assumer samay responsabilité, nit boobu moo ñëw naan man kat lii ci lii laa ko jëlee, te boo leen bëggee sax mën naa dem supprimer poste bi. Di mel ni yow poste ba nga koy def dañoo tegoon ci sa wet yor yat ni la boo bindal, boo bind lii dinañ la dóor wala dinañ la rey. Yow yaa toog ba mu neex la nga rendre ko public, nit ñi foog ne ci base yu leer nañ nga ko teg, ñu woo la ci kanam justice ngay dof dof naan bu ma xamoon ni nii lay demee du ma ko wax, ak naan man Waxuma ak Ousmane Sonko, turum Ousmane Sonko lan lay wut ci texte bi? Tu as bien dit Ousmane Sonko. Dit à Ousmane Sonko.
Premier ministre boole ci.
Mais premier ministre du Sénégal du Ousmane Sonko. Neewul nañu wax rek, nañu wax gars yi.
Dit au premier ministre Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko la wax. Kon tey bu demee ci akum baat akum tontu ni waxut ak Ousmane Sonko, waa ñun xanaa dañoo gisul texte bi, wala ñun dañoo mënta lire, wala ñun dañoo mënta traduire texte français en wolof. Mu wax Ousmane Sonko clairement. Léegi nag lenn moo ci des.
Muy lan?
Bougar, décision fi ñu toll du lenn lu dul baalu àq, parce que foofu la jëm. Baalu àq, retirer ay propos am. Mais dama ni la dal Bachir Fofana, la dal Moustapha Diakhaté bokkul ak cas bi, parce que cas bi dafa nekk cas bu sensible. Dafa nekk cas bu sensible, bu très sensible.
Kàddu yu complexe,
Maanaam gis nga nit ki war nañ koo war a mën a àttee ci dayoo yi kaddu ya muy yëkkati. Te kii yëkkatiwul kaddu yu ndaw. Man bu ma justice déggaloon, Bougar mii, waxuma la dañ koy yóbbu flagrant délit, mais instruction la jëm, instruction la jëm, parce que dafa wax ay armes, dafa wax nit bu ñu jëlee Casamance yóbbu ko feneen. Dafa wax ay nit yuy dem jënd ji ay armes ci yeneen i dëkk. Te tamit dafa wax dugal ci premier ministre, dafa waxaale dugalaale ci président, parce que président fan la defee entrée fa mu ci tuddee général Kandé. Général Kandé, article 44 L44, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko am, moo ko moom. Premier ministre mooy contresigné. Kon tey bu ne da ngeen a jël diw yóbbu ko feneen pour mun a def li ngeen di def, kon kooku dugal na président de la République.
État lay waxal, oui.
Ba mu fa jógee dugal premier ministre ci naka wax leen premier ministre mu wax diw wala mu wax ñii nañu bàyyi di jënd ay armes ci yeneen i dëkk di ko indi. Kon donc kon loolu tamit dugal na premier ministre, muy ñaari infraction. Ñetteelu infraction ba mu daal di dugal waa Casamance, sosal leen daal ni ñoom dañuy dem jënd ji ay armes di indi ci dëkk boo xamante ni umul. Fi ñu toll, liggéey bi gën a rëy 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 ci projet bi, Casamance ca la bokk. Parce que Casamance mënuñu am ko akub développement te boolewuñu leen ci ñoom. Parce que déjà la fay wàcc ci ay meññeef, la fay wàcc ci loo xamante ni tey jii war nañ kaa war a mën a jël delloo waat ko ci askan bi. Jàmm moo fa xaj, jàmm moo fa xaj. Te Amidou Diba bii di tax ñu teg ko loxo, nee naa la ay hymne national yu mu doon créé, ay drapeau yu mu naan waa Casamance dañ ko war a am, ay monnaie yoo xamante ne ñoom nee na dañ leen a war a jox seen propre, mais dañ leen a war a jox seen indépendance. Tey loolu bokk na ci li tax ñu teg ko loxo. Te enquête gi dafay wëy. Léegi nag Bougar Diouf warta génn. Xam nga parfois nga ñëw daan ni waa gouvernement bi ay lii lañ. Dem baalu ji àq, amul benn problème. Tey nga ñëw daan ni premier ministre moom warul doxee lii nii, wala nga créer information boo xamante ne information bu yamamaay la, mais kii créer bi mu créer nekkul information bu yamamaay, mais information bu mën a andi ay jéeya la ci réew mi. Kon nag Bougar wér na wérul, waruñu koo baal. Bu baal waruñoo baal Bougar Diouf. Te ku ma bett la Bougar, foogoon naa ne bu demee day assumer comme nam ko bindee woon. Léegi nag comme kay assumé wul, li mu bëgg a jëndee liberté mooy baalu àq. Bu ko kenn baal, nañu ubbi ay l'enquête, nañu ko yóbbu instruction, teg ko fa, xoolandi nag, parce que kii peut-être am na ku nekk ci ginnaawam ku koy buux pour muy wax, wala ku koy buux pour muy bind, wala am na ci benn lobby boo xam ne bokk na fa, wala benn association, wala benn mouvement boo xam ne bokk na fa, ba war a mën a am fitu yëkkati kàddu yu rëy yi. Nañu xool, maanaam nañu ko yóbbu instruction, nañu jëm, nañu lëmbat kaawu Bougar Diouf, le pourquoi mu bokk ci ñiy diriger réew mi, bokk ci Diomaye président. Tey mu war a mën a taxaw positionné woo nii. Te kañ la commencé? Depuis Ousmane Sonko def sorteem boobu. Léegi nag dañoo war a ki ñu jàpp, xam nga lu ñu war a seet. Kii fan la bokk, kan moo koy wax loo, ak fan la jëlee li muy wax. Loolu war a nekk ñetti question yoo xam ne dafa war a réunir. Te gis nga lii, ça mérite des enquêtes. Mbirum Casamance la ñuy wax, mbirum arme la ñuy wax, mbirum premier ministre la ñuy wax, mbirum président de la République la ñuy wax. Te lii dafa mérité ñu yóbbu ko instruction ba ko foofu. Lijjanti li ñu war a lijjanti.
Ndey, foofu la coow li daal di nekk, parce que moom Bougar, comme ni nga ko waxee, donc bu ñu xoolee textuellement, bu ñu liiree textuellement li nga xam ne moo nekk le poste tey ji bi ko yóbbu ci loxoy yoon, donc kaddu yi ñëpp ñaawlu ko. Tey mu dugal des sujets sensibles yoo xam ne balaa nga ci wax da nga koy xool, xoolaat ko, waaye xalaataat ko. Ñu daal di gis ne également ñu ngi xam leen ne ci flagrant délit lañ ko daal di yóbbu, ñu war koo juger ni ki ëllëg incha Allah. Ñu naan pourquoi flagrant et pourquoi pas li nga xam ne moo nekk instruction? Loolu aussi mu nekk deux domaines yoo xam ne daanaka nekk na loo xam ne jaaxal na nit ñi.
Xam nga flagrant délit mooy maanaam li nga def c'est flagrant, donc da ngaa wax. Pour man c'est au-delà de moom li mu wax nii ba baalu ak man yaakaar naa ni man ci sama gis-gis. Man ci sama gis-gis jàpp naa ni Bougar Diouf li mu wax ndawul.
Nekkul ay kaddu yu ndaw, ay kaddu yu mën a taal. Gis nga ñaata dëkk lañ fi ñoo fi xeex, ñaata dëkk lañ fi boyal ci ay maa la gën gënoo ma, ci ñaata nit ñoo fi am xeex ci ay wàllum xeet, wàllum waaso ak wàlli arme ak wàlli protection. Ñaata nit ñoo fi am, ñaata dëkk ñoo fi am xeex ci lu ni mel. Léegi nag man waruma, man ci sama gis-gis, jàpp ma ni kaddu yi wax na ko amu ci base, amul fu mu ko teg. Donc dañ ko war a mën a yóbbu flagrant délit, àtte ko ni ko sursis 2 mois, wala ñu ni ko un mois lañ lay tëj, wala ñu ni ko 3 mois lañ lay tëj, bàyyi ko mu dem ñibbi. Man dama jàpp ni kaddu képp ku fi yëkkati di jëm ci Casamance, dañ laa war a teg loxo, teg la loxo ba pare yóbbu la instruction. Parce que gis nga, ñun jàmmi Casamance moo ñu gënal jàmmi Bougar, jàmmi Casamance moo ñu gënal jàmmi keneen ku dul Bougar, koo xamante ni manipulateur la, toog di bind wala mu toog di wax. Gis nga fii coowalum Casamance, kii di Cheikh Yérim Seck muusoon na caa wax bay wax ay livre baak bind nañu livre baak war nañ koo publier. Gis nga Ousmane Sonko da cee jël décision bu ferme. Kii nga xamante ni tey mooy Madiambal Diagne bi nga xam ne moom def na poste sax pour rafetlu jàpp gi ñu jàpp Amidou mii, Amidou Djiba mii. Waxoon na ci lim ca waxoon, gis nañu bañ ci jëlee ay mesures yu sévères, waxatu ci. Léegi nag fii nag la ñu war a mën a jëlaatee suñuy mesures yu sévères ci Bougar, ci Amidou, ci keneen ak keneen koo xamante ne képp ku fi jugati di insinuer naan Casamance amul jàmm ak di naan Casamance dañ leen di protéger, ñuy jënd ay armes ak yu ni mel, dañ laa war a yóbbu teg la lu metti trop ba képp ku ci toog war see war a mën a waxaat dina jël exemple ci yow. Man nag d'accord ma instruction ñu yóbbu ko flagrant délit, parce que lii ça mérite des enquêtes. Fan la ko teg lii mu wax nii? Nan la toogee rek yeewu, ndékki, añ, tëdd ba ngoon jot ay 17 heures, mu jël plumam bind lu ko neex, dem publier ko, rendre ko public? Lan moo ko ko wax loo? Lan moo ko ko wax loo? Lan moo ko ko xalaat loo? Loolu umul dafa waroon a dañ ko waroon a yóbbu instruction, dañ ko waroon a yóbbu instruction ba képp ku ci nar a waxati di nga xalaat ni ah, exemple Bougar Diouf, ah, exemple Amidou Djiba, wala ah, exemple keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Man loolu laa gëm. Comme kay nag yóbbu nañ ko li nga xamante ne mooy flagrant délit. Fii lañ fi gisoon post Facebook le président de la République defoon ko fi, ñu yóbbu ko 11 mois de détention, yóbbu ko instruction ci ab post boo xamante ni post Facebook. Fii lañ fi gis ku fi def ay reetaan reetaan, maanaam ñu yóbbu la instruction. Fii lañ fi gis koo xamante ni Focus la bind, ñu jël ko yóbbu ko instruction. Comme kay nag Focus moo gën a moyen, maanaam moo gën a du dara, mën nañu jàpp ni du dara. Moo tax ñu yóbbu la instruction. Fu ay arme jugee, war nañ laa war a mën a yóbbu instruction. Bu nekkee ni toog wax sa plateau ay vérité absolue yu leer nañ, jox ko say information, ñu jël la yóbbu la instruction. Kon ku fi wax ay waxi arme ak waxi Casamance, war ngaa war a mën a dem instruction. Fii ku ñu fi téye, xool nu ñu def ba sonn, barricade sa kër 54 jours, def la ay ñaawteef, xool porox ndollu bu ne pour bëgg laa tëj, mënuñu ko. Ñu ni vol de téléphone, naka nit moo taxaw di la filmer, nga nangu téléphone bi, ñu ni loolu mooy vol de téléphone, ba tax ñu yóbbu la si instruction. War nañoo war a mën a yóbbu Bougar Diouf mii instruction. Dañu waxante dëgg. Kaddu yi keroog suñu mbokku taskatu xabaar bi Ndeye Fatou Kiné Cissé, kaddu yi mu waxoon, kaddu yi yaakaar naa ni Umul Xayri moo ko gën a rëy man ci sama gis-gis. Te dañ koo tëj un an ferme, un an ferme lay tëddi. Yaakaar naa ne lii ko gën a rëy man ci sama gis-gis. Kon nag dama jàpp ni Bougane mi waruñu ko woon a yóbbu ay flagrant délit. Te del xool buñ ko yóbbuwee, xam nga yóbbu nañ ko. Ay sursis lañ koy bàyyi, jox ko mu demaat toogaat ci plateau yi, adduwaat jëm ci lu ko neex.
Ndax boobaa keneen ku mel ni Bougar du waxaat les mêmes propos?
Dina ko waxaat kay, dina ko waxaat, parce que buñ nee nit ki yëkkati na ay kàddu jëma ci Casamance, ñu ne lu mu wax, ñu wax la la mu wax. Yow boo ñëwee da ngay xool noo ko defaree, waxaat waxaat yu mel noonu. Après buñ la yóbboo flagrant délit lañ lay yóbbu amul. Buñ demee ni la 2 mois sursis, demal ñibbi. Wala nga dem ñu tëj la 15 jours, ni la demal nga ñibbi. Léegi nag bu nekkee ni man tout le temps dama koy wax, justice su Macky Sall ñoo gën a mën a li def seen liggéey. Waaw, nañu indiwaat justice su Macky Sall, teg leen ñu liggéey, ñu jëlee fi ñii.
D'accord, oui.
Bu fekkee ne justice su Macky Sall ñoom ñoo gën a am nopp yu ñu mën a dégloo, yoo xamante ne ñoom bu ñu dégloo dinañ kii kat lii la bëgg a wax. Waaye léegi nañ jël ñooñu, indiwaat leen, jël ñuy yóbbu ni leen comme koy amagoo leen loo leen dégloo, bàyyi leen ba am ko. Kaddu yi nekkul kaddu yu ndaw umbul.
En tout cas nekk na loo xam ne kenn ku ci nekk ba nga ko déggee ne nga kii li muy wax nii fan la ko daal di teg. Waaye ginnaaw la nga xam ne moo nekk audition, moom muy xam leen rek il est prêt à retirer li nga xam ne moo nekk donc ce poste bi ko yóbbu tey ci kanamu yoon. Ginnaaw li ni mel nag, ndey dañuy daal di àddu rek jëmaat ci beneen dossier judiciaire mu nekk bu journaliste bi di Doudou Coulibaly. Ñu daal di xam leen rek ginnaaw moom itamit donc 3 mois assortis de sursis ak li nga xam ne moo nekk.
Nekk 300 000 francs d'amende, waaye daal dinañ koy bàyyi mu daal di ñibbi fa nga xam ne mu nekk këram. Ndey Astu.
Nga ni?
Bàyyi nañ ko mu ñibbi këram.
Kan la?
Tonton Doudou.
Waaw, Doudou Coulibaly moom, loolu yaakaar naa ni bettul woon kenn.
Kii ne Lan kan ngay woowee tonton Doudou?
vraiment.
Ma ne ko tonton Doudou la.
Ah, Doudou Coulibaly donc. Ak feebaram, nee naa la, xam nga bañ a dugg kaso, ñett yi la. Contestation, mën nga def ni contestation sérieuse. Mën nga def cautionnement remboursement. Wala tamit médecin assermenté mën na xool sa état de santé, xam ni yow sa état de santé permettre la ngay daal di tëdd ci kaso ba. Donc te moom présenté woon na ñetti feebar. Benn bi muy diabète, benn bi muy problème cœur, beneen bi muy problème rein. Donc ñetti feebar yooyu.